Li may wax nag muy nuru xikma mbaa muy nuru ilham. Te bu fekkoon ab yonent la, kon wax yu lay doon, waaye li mu di ab dongo tax di esclave Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Mu am lu wolof di tudde muur, am lu muy tudde muuraake. Muur bi dama ko yóbbu penku, te gën ji mbindeef feeñe di Arabie Saoudite. Muur boo ko àddadee daf la yóbbu ci 12, te loolu la Yàlla wax yonent yépp. Moom mii mu mujj yoon itam muy sangub yonent yi, loolu la ko wax ni ko kenn du Yàlla ku dul man, mu di laa ilaha illallah, mooy muur di 12. Ñi nga xamante ne bii nag seen imaan ak seen islaam ak seen ihsaan, mbaa ñi nga xam ne seen imaan ba seen xàq la, may na leen ñu mën a dégg li may wax, man koo gëm. Mooy li tax ma ni muur ci Arabie Saoudite, saoudien yi dañoo am muur. Lu tax? Mooy ëllëg benn saoudien du lakk, du dem sawara ndax muur. Mu des muraake. Muur bi laa yóbbu foofa, muraake mi fii. Ak jihaad sitta moo am juróom benn direction yi mooy muraake. Ku tedd ki wax ci Matlabul Fawzeyni boromam ni ko juróom benn direction yëpp lu fa baax na ñëw fekk ko fii ci dëkkam bii di Touba. Wajlub lahal xayra min al jihati asit ba asitta wak fiha hanil afati. Te lu mu wax Yàlla dina ko def. Kon benn Sénégalais bi dem sawara du am. Muur laa ilaha illallah ca fële, ca sharq, ca mashriq, muraake a jihaad sitta fii, sitta jihaad fil gharb. Mu doon lu yéeme, lu mat a settantal. Dëgg la, Yàlla nee na sawara dig na ko, dina ko feesal ci diggante nit ak jinne. Waaye nañu xool Sénégal ni mu tuute, nañu xool Arabie Saoudite, ëpp ñu ci àdduna bi. Kon kay te ñu weddi Yàlla bari nañ ci àdduna bi. Jinne yi weddi Yàlla dañoo bari. Yàlla bu ko neexee feesal sawara ci jinne yi ko weddi ak nit ñi ko weddi. Ah, Sénégal de man gisuma fi ku weddi Yàlla. Benn saoudien bu weddi Yàlla itam moom musuma koo dégg, musuma koo gis, kenn musuma ko wax. Loolu daal moom lu jar a bàyyi xel la. Bu kenn yóbbu àjjana sa bopp, di yóbbu kenn sawara. Te itam bu dee settantal li ko tedd kii wax rek, aw waxinam rek, ay na jayta man biya ta'alluqu naja ak li kulli man biya ta'allaqa naja, xeet yooyu bu ñu ko dee dégg déglu rek, maanaam day li may wax nii dafa yomb a gëm daal. Waaw, du tee nag jaamu Yàlla ci ni mu ko diglee. Waaw, ci ni mu ko diglee sa kem kàttan, lu nu lompoñ lompoñ lompoñ, waaw, nañu am yéene ji. Waaw, Lott gi bu fekkente ni du ko mën a matale itam, innamal ahmalu binniyaati ji du tuxu. Loolu jeex, ma bëgg a wax nag ci tolluwaayu réew mi fi ñu toll nii ak li ku tedd ki wax ci ambition, li muy jur ci catastrophe. Man waxewuma ci charia, ci xaqiiqa laay waxe fi ñu toll nii. Bu dee wàllu politique beeg ay élection ki yii yëpp, man de jàpp naa ni ak yi ma doon wax naan parti yëpp a war a tas, lu ma wax rek lu nekk am na fu ma ko teg. Mooy bu ñu dee xool, bu dee ci diine l'islam, ci biir diine ji, buñ ci dee wax ay turuq, dañ naan almuridiya, te almuridiya sax moom base bi la, base l'islam la. Waaw, maanaam almuridiya doonul loo xamante ne bii tariqa boo xamante ne bii déedéet, da nga naan fii la tàmbali, fii la yem, déedéet. Ku tedd ki tontu woon na ko tubaab bi, fu ñuy waxe laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah rek, foofu almuridiya nga fa. Ku tedd ki rassembleur la. Waaye bu fekkente ni dañu koy def ay tarixa, mbaa ñu ko koy wooyee naan tarixa murid, tarixa tijaan, tarixa xaadir, tarixa laay, nangam ak i nangam, buñ ko doon limitam kon ñeent rek lay doon. Kon kay ci wàllu àdduna bi dëgg la, kullu hizbin bimaa ladayhim farihun, waaye bu parti yi mënta ñàkk itam xanaa warta weesu ñeent. Yii daal yu jara settantal la. Fu la gën a bari ay parti ak i politique ak i élection moo la ëppi problème. Li moom dëgg la gu kenn mënta dindi. Élection yii ñuy wax na xat na xataay boo xamante ni bii lu jar seetaat la. Xale yi naan Kara cinquième président, loolu ay waxin la rek, comme wax yi fi jaar yëpp yi jàll rek. Ko kenn gis ba mu tax ngay guuxe leex naan lii mbaa laa, réew mi réewum Sëriñ Tuubaa la te da koy jël. Saa yu jotee rek da koy jël. Jël gi itam lay tax buñ ca yeggee mu koy jël itam mooy rek bëgg yërmandeem ji mu yéene nit ñi gën a tas ci ñëpp rek. Waaw, ay nag nañ ko nangul. Saoudien yi kat ñëpp dañoo nangul yonent bi doon ay jullit. Sénégal na ñëpp nangul ku tedd ki doon ay murit. Fekkee dëgg rek ngeen bëgg a dégg nag laa wax. Ñu ñëw ci xale bi nga xamante ni bii la daan dal ñëpp ko dal, mu di Ousmane Sonko. Ñu ko daan bokk leen ñëpp, la leen daan dal moo ko dal. Naka jekk noonu la àdduna baaxoo. Waaye bu ñu mënoon a fexe ba mu libre moom, dal gi dina gën a yokk ci réew mi. Ñi nga xamante ni bi dañoo wax ni nag ay boroomi xam-xam lañ, waaye nag ku tedd ki la ñu yaakaar. Du ma tudd ay tur, mën na maa tudd ay tur, waaye du ko jar, ndax ku ci nekk boo ma déggee la nga ci moom di nga ko xam. Suñu kuréel bii di Hizbul Haq la ñu mës a dégg ñaari doomi Serigne Touba def ci wax ci, Serigne Saliou di cee wax def ci, Serigne Mourtala di cee wax def ci. Ba ñëwee ba ci sunu jamono yi itam bi ma nee alxadimiya, Serigne Mountakha wax ci def ci. Ñi ñuy tuddee ay intellectuels yu murit, ak xëy na am na ci ay benn benn yu ci xaw a wax muy alxadimiya, waaye nag doyul. Dama bëggoon yéen ñi nga xamante ne bii ay intellectuel ngeen, moo xam ngeen nekk ci politique bi, moo xam ngeen bañ cee nekk, ngeen bàyyi xel Hizbul Haq, bàyyi alxadimiya, bàyyi lii alxadimiya di wooyee mooy kuréel boo xamante ne bii dañ naan bu ñu nee coalition du siècle, maanaam dafa matale lépp, siècle bee tax ñuy wax. Waaw, tasaaroo gi du jur dara, xëccoo gi ambitieusement du jur dara, waaw, du jur ndam. Ay féewaloo rek na ma waxoon naa ko barki Dembo Njaay. Waaw, parce que ci système bi la, jàppal fii, bàyyil fii, ñoddil fii, xëccal fii.
Toppaleen lii na lii dandu, loolu képp la ñuy jural. Nan xool nu nu jéem a ànde rek, xool nu nu jéem a ànde rek. Fi mu toll nii Serigne Moustapha Sy mais nga xamante ni bii mooy zaimul mustarshidin wal mustarshidat, yéen jotoon a gaaral ci stade Iba Mar Diop. Fi mu toll nii loolu buñ ko delloo si woon rek, buñ ko delloo si woon rek, unité day dal di mën a am. Waaw, yombul nag ndax démocratie beeg liberté bi, waaye du tee rek ñun su li nu yéene la ñuy wax. Réew mi moom ànd doon benn bloc képp, xool neneen yeneen réforme ak yeneen tëralin, loolu képp moo mën a tax réew mi aw yoon. Waaye ma Samba jaar ne, ma Demba jaar ne, Nogoy jaar ne, Aram jaar nële, dara xiroo ko ŋaayoo rek la ñuy jural. Te ngeen baal ma ak wasalaam.